Boobu nag ñoom ñoo xam ba xam ndax ñoom dañuy def schéma pour ànd ak après waa Pastef, pour que ñoom ñu jéem a fexe politique ci kanamu Sénégalais yi, après ñu àndaat seen biir. Ñoom loolu ñoom seen biir la. Mais li ma xam ba xam mooy élection législative yi passé nii, bu leen fàtte de, Pastef dafa dem seppi ñëpp ñoo xamante ne ku amul carte membre Pastef, ku nekk ci biir Pastef, da laa génne ne la doo ci bokk. Waaw, léegi loolu noonu dañ koy jàngat. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi, ak lu mënti doon, analyse yi ñu ngi wax ne ci Assemblée nationale bi amagul li nga xamante mooy le pouvoir qu'il faut, parce que c'est son premier ministre qui a un pouvoir, parce que moom peut-être que moom moo toog nekk li nga xamante ne mooy leaderu parti Pastef, muy Ousmane Sonko, mais aussi moom moo doon désigner li nga xamante ne mooy liste bi nga xamante ne moo war a dugg pour nekk ay député. Dans tout ça, ana li nga xamante ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dans tout ça? Waaw, mais pour la première fois dans l'histoire du Sénégal si politique, nga gis ne président bi li mu war a téewee assemblée bi téewu ko noonu. Loolu mu bokkoon na ba li fi àndoon si histoire politique diggante Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia, loolu andi woon na ko. Waa léegi ñoom si seen i biir ñoom ñoo xam nu ñuy xalaatee, mais xamal benn affaire moom lan Sénégalais ñu ngi koy gis, mooy diggante coalition Diomaye ak li nga xamante mooy parti Pastef, mais diggante bi ñaaw na ba pare.
Mais Cheikh nee na amul benn problème.
Waaw, mais ma ne mais ñaaw ñaaw bi moom, ñaaw bi Cheikh gis na ko, man gis naa ko, Sénégalais gis nañ ko. Waa Pastef ñoom nga xamante ñoom Ousmane Sonko, militant Pastef moom, ku ànd ak Ousmane Sonko ñoom ñu tagg la, ku ànd ak ñoom ñu yàq la lu ne te duñ bàyyi xel ëllëg. Mais ñaaw na ba pare te day gën a ñaaw.
C'est vrai.
Ñaata yoon lañ fi wax ma président Bassirou Diomaye Faye lu bëri loo xamante ne man mii dama ko naqarlu di wax ne suñu président wala lu ko yàqee yenn yi. Ñaata yoon nga gis ay militant wu Pastef toog di wax lu ñaaw li nga xamante ne mooy waa coalition Diomaye président? Ñaata yoon nga fi gis ay militant wu Pastef toog di wax naka sudu noonu suñu président? Ñaata nga gis ñoo xamante dañuy toog ci plateau yi sax, ñoo xamante ne ay dañuy woote ne ay député Pastef lañ wala ay militant wu Pastef lañ, di wax ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loo xamante ne sax amaana amul war ma? Pour lan? Parce que seulement dañoo yëg ne wala ñoom dañoo dégg ñu gis nit ñi ne ñoom ñaar diggante président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko doxatul. Mais àdduna lépp dafa am réserve, dañoo war def nànk tey di xaar ëllëg, di sóoraale ëllëg, parce que tey même bu ñu bëggee ànd, liy ñaaw ñaaw na ba pare.
Ñaawul.
Am na diggante yoo xamante ne nag su xasee ba am li nga xamante ne mooy des doutes, bu amee ay ñaawteef wala bu xasee ba am li nga xamante ne mooy xel bu ñaar, mais pour nga àndaat, pour ñu àndaat wala mën a booloowaat nekkaat ñu nekkoon, dootul rafetee dem wala rafetee. Léegi nag man li ma gëm, Sénégal yëpp, Sénégal yëpp war koo gëm. Ma ne falaay jëm, falaay jëm, dama ne non, falaay jëm, xam nga falaay jëm, falaay jëm. Dama ne li ma gëm mooy man dañ maa am lu ñu ma jaayoon, chaque jour ma wax ko Sénégalais yi.
Diomaye mooy
Diomaye mii, président Diomaye bi moom tànnuloo boppam pour nekk candidat.
Dëgg la.
Diomaye mii musul toog wax ak Sénégalais ay ati at ni damaa bëgg nekk président. Kër Massar dafa toogoon ne Ousmane Sonko yow yaay suñu candidat. Waaw, kon moom Diomaye luñ ko wax tooñ ko. Ousmane Sonko bi moo ñu proposé Diomaye. Ousmane Sonko mi comme moom moo ñu proposé Diomaye, gëmuloon nañu sax Diomaye ay jamono moo gënoon sax si réew mi jamono yi. Waaw, moom moo ko woon may doole ak ay ñoñom ñoo ko woon may doole. Ñun ñu gëm ne nag ñoom ñoo toog si plateau di gëmloo Sénégalais Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Loolu mooy dem ba 2029. Waaye dama ne ak ñoom lu mënti doon, ñoom seen biir mi ngi ñaaw, ñu ngi waxante, ñu ngi defante, ñu ngi dugg ay schéma. Ñoom lu mënti ñaawee na nga xam ne ñoom ñoo ñaawal.
Ñoom ñoo ñaawal.
Waaye ñun Sénégalais li ñu gëm mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, parce que loolu ngeen ñu jaay. Bilaawu Diomaye, Sonko mënu see génn. Bilaawu Diomaye, Sonko mii de see nekk li nga xamante mooy comptable, parce que moom moo nekk chef du gouvernement. Bu fekkoon ne moom Sonko moo toogoon si Sénégal ne leen projet laa am pour ngeen défendre ko, mu ne projet boobu du sama jëmm, man sax su nekkee man mun maa ne candidat, projet bi keneen ku ko jàll na jàll rek. Loolu la waxoon. On se rappelle bien. Loolu la waxoon na projet bi jàll. Waaye projet boobu ma ne bu fekkee ne projet amoon na, bu fekkee livre solution amoon na, bu fekkee nga mooy sur la lutte libère ba ñu jox la lépp, da ngeen war a fexe libérer peuple bi, mooy da ngeen war a fexe ba andi fi livre solution. Lan lañ mën a fexe defal askan bi si ay solution? Livre li nga xamante mooy livre projet boobu ngeen ñu waxoon, mooy projet bi dafa war a fexe ba Sénégal ngeen soppi ko comme ni ngeen ko waxee xar kanam gi. Waaye loolu du woon nit, du woon jëmm. Da ngeen a waxoon ne projet d'ensemble la, moo tax ngeen waxoon ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Kon lu mënti doon, amul kenn kuy rocceeku. Yéen a xasoon ba ànd, vous allez vivre ensemble, vous allez battre ensemble, gagner ensemble ou perdre ensemble.
Ouais, merci.
Léegi nag comme ñoom li ma la wax, seen i schéma li si am mooy ñoom ñu ngi seen i calcul politique pendant que askan bi leen xaar, mais calcul politique yooyu Moo tax Ousmane Sonko nekk fa mu nekk. Calcul politique yooyu moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi bëgg am aussi li nga xamante mooy pouvoir. Te calcul politique yooyu, pour nga def ko nag, foog nga am coalition, foog nga am parti, foog nga am ay schéma, foog nga am lu lëkkaloo. Moo tax Diomaye président, Diomaye président, bu ko kenn soofantal, fa muy jëm mooy si schéma politique yi comme ñëpp.
D'accord. Alors Abdou Nguer, Bamba mu ngi wax waxu ñaawoo, waxu jaxasoo, pëccaxoo. Et boo xoolee, balaa ñuy génn sax di def jàkkaarloo diggante Diomaye président ak Pastef, au sein même de Diomaye président, gis nga li nga xamante ne mooy billet Makka yi déjà divisé na leen. Ñu ngi daal di xas ki nga xamante ne moom moo leen jiitee di Soxna Aminata Touré. Ñii ñu ngi naan dafa def favoritisme, ñii naan ni mu séddalee billets yi amul transparence. Loolu est-ce que du dafay dëggal ne ci biir coalition bi même ñoom ci seen bopp ànduñu, booloowuñu balaa ñuy génn pour jàkkaarloo Pastef?
Waaw, xam nga coalition Diomaye président, bu dee billet yi, bu dee Aminata Touré jël ci xaalisam jëndi billet, sañ naa jox ko ko neex. Bu dee Diomaye Faye jënd xaalisam, jël ci xaalisam jënd ay billets jox Diomaye président, am na ci droit. Yàlla bu mu doon nag alali réew mi lañ jënd ci jëndi billet, ndax loolu lañ ko doon bañ. Néew ma nag moom la, mais damay ñaan mu bañ a doon loolu, parce que pratique yooyu bokk na ci nga xam ne dañ ko doon bañal régime bi fi jógee. Bi ci des nag seeni coow, comme man gëstooguma billet yi nu mu demee, mënuguma sori ci billet yi Màkka yi. Waaye suñu alalu réew moom, kuñ ci jox nga dem ci Màkka, amoo aj.
Président moo jox Aminata Touré 10 billets.
Kon président dafa jël ci posetam wala dafa jël ci kalpeem joxe. Bu dee ci kalpeem la, d'accord.
Loolu moom dese nañu leer.
Waaw, dese nañu leer, dese nañu wóor. Waaye li wóor te wóor moom mooy fii ma koy wax. Xaw ma aawo ba da leen a lëngale ñuy lëngoo, xaw ma dañ doon laamisoo, xaw ma dañ doon ataayaandoo, xaw ma, xaw ma, xaw ma. Waaye dama ne Diomaye Faye digganteem ak Ousmane Sonko na meloon, bis bu ko melaatee, kuy mbokk Diomaye Faye demal wutali ko ñaan.
C'est-à-dire?
Ah, déggoo li ma la wax.
Da ngaa mën a junj nag yow.
Maanaam seen diggante na meloon, bu roog soow ak yow àndandoo di sëlle, bu demaatee ba mel noonu, jaxasoowaat ba mel ne caaki rek soow. Xam nga journaliste Adama Gaye dafa am lu mu wax, maa ngi koy nuyu, lu am solo. Nee na, xam nga nu mu ko léeboo noonu, nee na caakiri bu duggee ci soow mën na génnaat nekk caakiri, waaye soow moom mënatul nekk soow. Te loolu leer na.
Lu leer.
Boo yoroon caakiri def ci soow defar ba mu jekk.
Lu leer la wax.
Xoolal, su la soow mi naree lëjël sax, mën nga ko segg na le dem weeraat sa caakiri mu wow, mu wutaat beneen soow, mais soow bi moom yàqu.
Yàqu na sëkk.
C'est fini. Mooy Diomaye Faye actuellement ak Sonko ak Pastef. Diomaye bu duggaatee Pastef, c'est fini. Mu génn Pastef moo tane ci moom, mu baleen moo tane ci moom, ndax bu asamaan si doon wëlbatiku duñ ko fal. Waaw, loolu leer na.
Jeex na.
C'est fini. Bu asamaan doon wëlbatiku dootuñu fal Diomaye Faye. Bu dee Diomaye Faye amut ak problème Sonko, xamal ne Sonko moom am na problème ak Diomaye moom, parce que mooy yow man bu dee ci man nga yaakaar ak samay nit dootoo fal, loolu rek problème la des fois. Te xanaa waroon nañ ñaan Yàlla Diomaye Faye def résultat.
Waaw.
Xanaa ci maanaam ci nit yi, c'est-à-dire Pastef bu maanaam li tax ma ne leen yéen Pastef, est-ce que ñoom ay nit lañ? Mooy fal nga nit. Xanaa war nga ne kii Yàlla na def résultat.
Billaay.
Ndax man mi ko faloon ma am ndam. Man maa ñëw ne des médias Seex mii ku baax la.
Dëgg la de.
Ngeen fal Seex. War naa ñaanal Seex mu réussir ngir bu ma indiwaatee keneen.
Ñu jël ko.
Même man bu ma mënta ñëw, bu ma indiwaatee keneen ne jël leen kii.
Ngeen jël ko.
Ngeen jël ko. Mais yaa xayti mu laa léegi Sonko